Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Salaamaaleykum mbokku auditeur rajo Futur Média.
Dégg loolu.
9h33 jot.
Doo moroom.
Waaw, foog mooy dosé gars yi.
Doo seen morom.
Du ma seen morom.
L'homme du vendredi.
Coow lee fi bëri rek.
Barke
Démb nag fi la toog di ma attaqué nag. La ma masta def xëy rek di ma attaqué.
Waaw.
Te yaakaar naa ne ajuma gi nga xam maa koy toj jamono gi.
Waaw, yaa koy toj.
Waaw, loolu Aliou Ba, loolu mën nga ko sedde démb. Aba yi ma doon def fii.
Yaa fi ne.
Di ma attaqué ak di ma kii affaire Voilà, je viens de comprendre.
Yaa fi ne.
Voilà.
Yaa fi ne, yaa fi ne.
Donc affaire bi daal, affaire bi man la.
Yaa fi ne.
Waaw, ma nga noonu sama waay, maa ngi ziar.
Yaa fi ne.
Passepartout Diagne naa.
Diagne.
Maa ngi ziar.
Diagne, maa ngi lay bëggee.
Noo def?
Kontaan ci yow.
Bàyyi ngeen jàmm.
Bienvenue.
Dama ne yaa fi ne.
Non, bu njëkkoon man maa nekkoon remplaçant vendredi.
Ah.
Mais léegi titulaire vendredi
Titulaire la.
Ah, tey nga.
Titulaire la te xalas bi dafa te xalas Te xalas bi dafa dox, day fay de.
Non, tay am naa niveau bi nag. Ay.
Day fay de.
Mi ngi dox de.
Baan lii xoolal, dama ngay yokk tamit altine.
Ah.
Waaw.
Non, bàyyi li ngay wax.
Ah, Diagne. Diagne ba doo mujjee nangu affaire yi.
Xool ko, message na ma.
Nuyul ma Marème ca États-Unis, maa ngi koy nuyu.
message na ma. Message na ma, mu ngi may menacé de.
Noonu lay teelee yeewu.
Mu ngi may menacé de fu mu toll.
Ñu ngi lay ziar, Diagne. Di Auditeurs yëpp ak internautes yi.
Delloo ziar ci loo ne. Naka coono yi?
Sant bu baax a baax.
Ça va Diagne, sañ sa nga de.
Ah waaw.
Ah, lii de mooy.
Non, temps yi àjjuma ji moom.
Ah, blanc blanc blanc, couleur de la paix.
Waaw, jàmm rek.
Ah.
Yow jàmm, yendoo jàmm.
Xool ma sama waay, rouge danger à côté.
Non, Bayern na laa
Saa yi temps daa bàyyi.
Mooy rouge danger.
Bayern na laa dóor, Bayern.
Temps yi daa bàyyi bàyyi métti.
Bayern.
Daa yaa ngi Allemagne.
No, équipe yëpp, man équipe yëpp laa am seen maillot di équipe yëpp.
Ban noo def?
Waaye man fu Sénégalais nekk nag, man fu Sénégalais nekk rek laa far.
Maa la ko wax.
Fi mu toll nii final Ligue des champions.
2-1 la.
Edouard Mendy ngay kii ngay faral.
2-1 la.
Waa ngeen fa Sénégal nekk fa ngay far, kon war nga faral Edouard Mendy ci yoon.
Edouard laa faral.
Waaye score bi loo gis?
En tout cas kenn dina dóor morom mi 2-1.
2-1.
Waaw.
Yow daal loolu nga gis.
Ci final bi loolu laa gis.
Ci baat bu boobu.
Tey bari.
Soreetul.
Damaa ñàng de.
Ban
Kenn Kenn dina dóor morom de ah.
Day gisaane taay. 2-1.
Waaw.
Yow daal 2-1 nga gis.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na, on verra bien.
Waaw.
Mais sama gars yi. Gannaaw
Maa ngi bay ñeen ñëpp am jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di ziar ñëpp, di ziar sama xarit ba ca États-Unis, Marème, ñu ngi koy ziar. Di ziar mama, waaw, mama Emma depuis États-Unis, ñu ngi koy ziar. Di nuyu sama benn waay bu nekk Mol 2.
Mol 2.
Waaw.
Port.
Ibrahima Thiam. Mol 2. Ñu ngi koy ziar, Thiam Mol 2. Di leen ziar ñoom ñëpp.
Thiam Lu mu doon
Ma ni ngi waxatee sax. Ma ngay jaawale dëggantaan nag. Di maye dédicace.
Non, sama ay gaañ lañu.
Ay dédicace.
Sama damaa mi copain nag.
Man tam am na ay copain léegi de.
Dama am ay copain de.
Mi ngi noonu, xam nga nag.
Ay copain yu am valeur, Thiam Mol 2 ak waa États-Unis ak ñoom.
Diagne.
Waaw.
Man ko man tam am na ay copain léegi de.
Ah kay, fu mu waxee nga wax.
Am naa ñaari copain yu mu war a nuyu.
Lim leen, maa la jox autorisation.
Am naa sama benn copain bu ñuy wax Mor.
Mor.
Waaw, Mor Jong mu ngi nekk Nîmes.
Nîmes.
Waaw.
Ca France.
Ak jabaram madame Jong.
Waa kay bay.
Ak xanaa ak umu sama benn xarit moom tam mu ngi ci étage ban.
Waaw.
Tey ci suba am na ay gars yu fi ñëw.
Gaa yanti.
Sa xaritu gardien yi.
Waaw.
Ñoo fi tey suba di ñaxtu rek, man leen saa man seen dossier attanu ma ko.
Mooy lan? Xam boo nee gardien dañuy jàpp góol wala vigile nga.
Non, vigile, waaw. Vigile.
Waa kay Vigile mi nga noonu.
Vigile yi.
Man moom fii
Ban vigile nee nga ñaxtul leen de.
Non, ci laa dëkk. Non, de vigile rek, xam nga Sénégal moom.
Waaw, seen nekkin
Sénégal dafa am ñaari ay affaires yoo xam ne fonkuñu leen. Dafay ngay am vigile sa buntu kër.
Yor sa kaaraange.
Ñu yor sa kaaraange.
Yor sa dund ak sa dee.
Waaw.
Ah.
Nga tëdd di nelaw say ak say jeeg.
Nga koy sàggane.
Say doom di nelaw, ñoom ñu nekk ci buntu kër gi ci sedd bi. Su sàcc ñëwee, ñoom ñoo war a jaar man la ci ñoom, nga leen di fay 20 000 ak 30 000 ak 15 000 ak ay ak 50 000.
Ak
Sécurité. Mënoo yor sa biir kër gi lu tolloog ay millions, lu mat milliard sa biir kër gi. Luy tolloog 500 millions ci matériel sa biir kër. Ba bëgg a doo iñaane ngaa fay gardien bi nekk sa buntu kër ah benn 100 000 francs wala benn 50 000 francs.
Mooy baan damay faral di
Rax ci dolli, xoolal. Desitu lekk lañ koy jox.
Quand même.
Ba pare di ko yónni. Di ko yónni ay jëndal ma gaz yeeg, defal may laabal ma xale yeeg yu kenn xamul. Man j'étais man vigile Man vigile laa woon, man dañ maa dàq.
Loo tax ñu dàq ko?
Ma damaan liggéey ci benn kër femme bu am siiw, ku am tur ci dëkk bi. Ndekete man sama morom ya fa daan garde. Su xar yi dee mbee, ñoom ñoo daan may xar yi ngooñ. Maire bi day leen daan yónni gaz. Su jógee marché indi saako ceebam, gardien bi yeneel ko ko. Man ba ma ñëwee mu wax sant ma yooyu, ma lànk. Jëndale ma gaz, man ko ñëw ma pour jëndal la gaz. Maa ngi génn su xari mbee neel jànq bi ne la wax nga gëj may man ko, man je ne suis pas là pour ça. Soo bëggee ko may say xar ngooñ nga wuti ko.
Waa ndaw si daal di bay bind, daal di woo sunu direction, ñu rël jëlee ma fa. Gardien da nga war a am fulla, am fayda, ba ñi ngay liggéeyal duñ la yab.
Waaye tamit ña ñuy liggéeyal ñu am xol yërmande te xam ne ñii liggéey rek a leen tax a jóg. Te la may faral di wax baan, gis nga caabi àjjana, bu ko nit yoroon kenn du ci dugg.
Ah.
Dana jafe loolu.
Da du ma yow.
Mais man Diagne dafa ma
Ndax nit lu mu néeg def, ndax nit lu mu néeg def moroomam nit, man gëm naa ne Yàlla du ko teg doomu aadama.
Da ngay naan da ngay génne asaka, waaye ana gardien bi ne sa buntu kër nga xam ne fayoo ko lu mat, doo ko jox asaka gi. Ak jànq bi ngay liggéeyal, jox leen asaka gi. Moo gën ngay no asaka bi jëlee ko Dakar yóbbu ko Pire, wala nga jëlee ko Pire yóbbu ko Ngaay Mexe, wala nga jëlee ko Ngaay Mexe yóbbu ko Ziguinchor. Pour lan? Ndox du romb pax.
Dëgg la.
Fekkee da ngay def ngir Yàlla, njëggi ko ci gardien bi ne sa buntu biir kër, néew doole ba tax nga koy fay ay 50 000.
Baan ndox Bax boobu.
Comprends nga? Jànq bi nga xam ne mu ngi ci biir kër gi, nga xam ne pour nga fay ko rek problème, soo jógee ji jaay grande dame. Te gis nga nag, ku tukki sonn rek, wool sa papa ak sa yaay nga laaj leen yow nu noo nekkee néew di doole yi nga xam ne ñooy liggéey sa kër.
Ndoy.
Dëgg la.
Ndoy, Ndoy, da ngay continuer foofu de.
Waaw.
Doo tëb daa xam nga tax nga fay continuer.
Waaw.
Ki ma doon waxal ci suuf daf ma wax benn wax bu daw yaram. Nee na moom maanaam moom vigile la ci benn kër. Mais bu soxlaa dem toilette, dafay dem ci beneen moromu vigile am à 300 mètres, 400 mètres, pour ñaan ko dugg ci kër googu, parce que kooku may nañ ko moom mu dugg ci kër gi dafa ay besoin am. Moom kër gi muy garde kenn nangulu ko ko. Dafay jóge fi muy garde, bàyyi postam, dem foofu def ay besoin am.
Te du dugg, du dugg. Xam nga loolu la damay bàyyi ma bëgg a tuur dugub, kër gi may liggéey mënoo faa tuur dugub, je démissionne.
Mais ban ndax pexe am na? Ndax xoolal Fass, ndax pexe am na? Parce que gis nga mooy Yàlla nañ Yàlla musal si ñàkk.
Damay bàyyi.
Amin.
Yàlla nañ Yàlla musal si ñàkk.
Waaw.
Képp ko am loo suturloo ci àdduna, yaakaar naa yu bëri yu bëri gor du ñàkk baan.
Dama ne.
Gor du ñàkk, waaye Yàlla tamit na la musal nga tombeek ci ki nga xamante ni ku bon la, nit ku bon la.
Dama ne boroom kër gi nga xam ne milliardaire la wala millionnaire la ak ndomba tànk ko Yàlla mënti jox ak lu mu mënti doon, moo gardien bu ci buntu kër gi ñoo bokk nuñ juddoo, te suñu dee ñoo bokk nañu ñu leen suulee.
En tout cas li nga wax ni tey.
Déggoo ma de.
Ku wàcc xam ne Yàlla am na.
Voilà, donc ki ngay romb sa buntu kër, respecté ko.
Mooy dëgg.
Da nga koy respect.
Li nga wax ni tey baan.
Waaw.
Li nga wax ni tey lundi.
Waaw.
Na nga ko wax ci chauffeur camion yi ak transporteur yi.
Mais sa waay, da ngay gis fii nii ministre yoo xam ne ay député yoo xam ne wala ay homme d'affaires yoo xam ne seen chauffeur yi suñu añee duñ reer. Nga gaare ci benn restaurant bu luxe ak luxe ak say partenaire, bàyyi sa chauffeur ca bunt ba restaurant ba ngay lekk sa lu neex.
Te moo ne de chauffeur boobu nga xam moom ngay jël di ko sàggane.
Waaw.
Bu ko neexoon tey dawal oto bi dem ba ci benn daaj ko fa.
Waaye yow Waaw, c'est vrai, su xel mi dalul nga dee, nga dee ci faatu.
Wallaay.
Ah, naka ngay fayee ko lu tolloog 10 millions par mois, sa chauffeur mënoo koo fay 150 000 yi mat? Amuñu contrat, amuñu dara. Les chauffeurs de la at yi nekk ci administration bi dañuy kaas.
Dëgg la.
Ñooñu le président war na gestu seen affaire, chauffeur yi nga xam ñoo nekk ci administration bi ak ASP yi. ASP yi ñu liñ leen di renouveler, renouveler, renouveler ba kañ? Renouveler, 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 dafa yoo dem ba affaire bi soof leen, même su fekkee seen statut volontariat la.
Mais volontariat amatul fenn.
Waaw, mais looloo fa am nag, ñoom statut bi ñu signé.
Dañu ne volontariat, Mais volontariat dafa am lu muy àndal.
statut ASP. Da waa.
Ak kan mooy xëy di gont te doo fayeku?
Pécule lay àndal.
Waaw, moom laa la wax.
Pécule mooy lan? Raxasul. Ay ponk li magum jëm ji foofu yor ñaari jabar, kii yi ASP yi nga koy jox 50 bi pour lan? Dañ film ba muy doog a tàmbali, d'accord na, mais film ni ASP yi war nañoo mën a am laal benn 200 000 francs par mois.
Loolu moom Birame Faye la ñuy interpellé.
Ah bah Birame Faye du affaire du ay tenues yu bees yu leen di jox. Birame Faye interpellé naa ko ci bu yàgg lu yàgg. Nee naa ko na ñëw ci rajo bi ñu def débat ASP yi te ñu libéré leen, ñu am ASP yi amuñu droit wax. Seen statut ci la bokk, ku ci wax suñu la gindee na lay dàq. Mais loolu du yoon.
Mënoo syndicat.
Mënoo may fay 50 000 ba pare naan ma doo wax. Birame Faye interpellé naa ko, nee naa ko na ñëw ñu débat ci débat ASP yi.
Coow li bëri na daal.
Te ñu am njariñ lañ ci dëkk bi de.
Sa waay.
C'est pas 1000 ASP. Non, c'est pas dañuy gis, non, dañuy gis 1000 ASP, 5 ASP def ci lu dul yoon, ñu naan ASP yi wala policiers yi wala gendarme yi. Non, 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 ñëpp. Benn journaliste bu def erreur taxul moom journaliste yëpp bon. Ah, nañ respecté nit ñi.
Ah, sa waay tey xol la waxee.
Ah, mais dëgg laa wax de.
Non, mais te loolu nag Diagne.
Dëgg laa wax de.
Diagne, loolu foo laal la de. Lii chaque jour mën ngaa xëy di laal fenn fu nekk.
Fu ne.
Tey waaw.
Ca maçon ya, ca menuisier ya.
Ndaw si moo jur seexee rek.
ca ma
Dëkkoon na kër bu benn kër tubaab, tubaab bu ëmbal ko, muy dem seen dëkk pour ami fa doom, xaw ma daal am doom ci yoon yi ci benn kër meer. Ba mu fa amee doom nag, jël seex ya dénk meer ba. 96 ba tey, deuxième partie bi la ñuy indi nii, déglu.
Ci Yàlla.
Ah, man noonu laa ko xam nga, booba yëfu xale la, man noonu laa ko kii.
Yow boobu ñaata nga am?
Booba kii 10 at Ak juróom benn.
An sa ay mbokk jamono yooyu noonu? Say mbokk ba nga ëmb ay seex dem di ko joxe ci ay kër jàmbur, ñu leen di joxe ay tur, yow en tant que jigéen boobu, sa ay mbokk fu ñu nekk?
Sama mbokk yi, soo ma leen waxee man dama am doom feneen, ñoom dañ may wax: yow da nga am rab, yow da ngay daanu, am nga rab, naka ngay amee ëmb kenn xamul. Ma ne ko man sam duñ ma gëm, ñu ne man dama am rab. Ma ne ko man si dëgg laa nekk. Ma ne ko dof sax boo jëlee doomam di danga koy fekk si bunt bi mu lay xaar, di nga xam ne kii dafa bàyyi fii doom. Ñu ne ma yow lu ngay wax ni kenn góom la. Ma ne ko man boo gisee man may nekkee ni kut à kut, bu may demee Casamance, bu may ñibbisee damay gis xale yi. Bii yoon gisuma xale yi, moo tax ma mel ni ku rakkaaju.
Léegi bi ngay demee sa yaay ba waxoon ne ko am nga doom et que mère bi nee na nga ñëw indi sa ay mbokk, sa yaay la moo tax ànd ak yow dem ci mère bi?
Sama yaay dama ko fekkoon muy dafa feebar. Léegi sama yaay mu ne ma su ma tànnee jàmm ba Yàlla may ma ma am kattan, dinaa ànd ak yow. Booba nag sama nag bi bu ma yoree, booba nag bi kiiwugul, màggagul noonu. Mu ne ma léegi da ngay muñ, nga bës sa xol bi, xam naa nakar na la de, da ngay bës sa xol bi nga xaar ba nag bi kii màgg tuuti, ma mun a am xaalisam. Mu ne ma munoo dem noonu, ku la jàppale nga dem noonu loxo neen joxoo ko dara. Mu ne ma loolu gàcce la. Ma ne ko wax nga dëgg. Mu ne ma léegi en attendant ngay xoolaale tubaab bi. Ma ne ko waaw.
D'accord, léegi li ngay expliqué nii, ban année la exactement?
Kii baa ngi nii de.
40 ans.
Waaw.
Instant bi 40 ans nga am. Kon ce qui veut dire que ni ay année 96 97 la quoi.
Waaw.
Yow donc daa léegi yow sa doom yi depuis kañ nga leen gëj a gis, sa seex yooyu?
Bu ñuy tollee nii laa leen gëj a gis ba léegi.
Léegi mère bi anamu?
Mère bi mu ngi léegi, ñu ne mère bi mu ngi fii nii ja xaw ma jax jax.
Jas.
Waaw.
Fa la tuxu.
Waaw, foofu la tuxu mère bi. Man fu dama dafa moom dafa wax ci télé bi, mu ne Sali nañoo jël doomam, ñaari doom yi. Xale yi dañu jël seen pop seen papa, dañuy xees pecc, am seen karo yu guddi yi nii. Ku góor gu moom karo gi gudd noonu, kooku karo gi dafa kii.
Maanaam mère bi da doon wër pour nga jël say doom.
Waaw, pour ma ñoo jël si doom yi. Ku góor moo àndal ak xale yi. Dem naa, dama àndoon ak sama mbokk, sama mag doomam bu jigéen, moom laa àndale jour boobu. Dañu wër dëkk boobu yépp.
Jas.
Jas fii ni déedéet, Karbayit la ñu demoon.
Kër Ayib.
Waaw, dem nañu foofu, wër nañu dëkk bi yépp, heure bi fekkee ñu ngi wër foofu.
Mais man li ma jaaxal ci histoire bi yëpp mooy yow nan ngay ëmbee lu toll ni ay seex, dem ba wër a wasin, toll ci sa weer, jël oto na yaa ngi dem Casamance bay wasine ci àll bi boobu, te say mbokk ñoom lan la, wala sa ay am di jàmm ak wala ñi nga dëkkaloon?
Boobu xam nga affaire xale boobu, xam nga yëfi xale, doo ñemee nga wax nga weer sa bopp. Boobu man damaa noppi, waxuma ko kenn, ma noppi nag bara affaire bi daf may kii, damay bëgg ma wax, damay ruus. Man benn yoon laa defoon hôpital bi ba test laa defoon kii bi.
Test.
Waaw, test laa def.
Échographie.
Waaw, bu ma demee test bi moo ñi si lañ ma wax, ñu ne ma dangaa ëmb. Demuma booba termeside laa demoon bar bu demaatuma. Moom maire bi jàppale na ma de, moo yore xale yi bu ñu nekkee xale yi yëpp, moo def yëpp, munuma ko fay, Yàlla rek moo koy fay.
Mais maire bi moom naka la tudd? Maire bi nan la tudd?
Man maire rek laa koy wax.
Xamoo
xam waaw, man laaj ma ko turam, maire rek bu ma nekkee ku ma jàpp moom moo ma jàppale def lépp, moo tax ma jox ko cër boobu, maire laa koy wooye.
Waaw déet, waaye tamit nag soxna si, boo demee ba jël nag nit ak i noppam nag ñaar di ko jox nit, au moins xanaa di nga xam turam nag.
Loolu wax na ma ko moom si boppam benn jour ma koy wax maire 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 ak doomam bi, mu ne ma kenn du def loolu, foog ngay jaar si tur yi par ëllëg. Wax na ma loolu.
Yow noo tudd yow?
Man Salimata laa tudd.
Salimata.
Salimata Jaata.
Waaw, ban Passepartout, man jàngat gi mu ci mën a def, yaakaar naa su ma jumul moo di femme bi sàggan na. Sàggan weesuwul nga jur sa doom, Dem bàyyi ko kër jàmbur, dem sa yoon. Dem ay at ci gannaaw. Maanaam daanaka pratiquement 96. Voilà, donc boo xoolee presque 15 ans après ngay dellu ne da ngay récupérer sa doom. Pendant tout ce temps ki nga xam ne moom nga ko bàyyi loon, mu occupé wu ci xale yi, amee leen lekk, amee leen naan, amee leen seen wér-gu-yaram.
Reconnaître na ko.
Voilà, donc waaw, loolu reconnaître na ko. Mais xam nga reconnaître rek, xam nga reconnaître rek doyul. Xam nga reconnaître rek doyul. Mais reconnaître na ko. Mais je pense que quelque part sa responsabilité, maanaam yaay xale yi, elle est totalement engagée. Waaye tamit femme bee, comme xam na ni jurul aussi, war naa mën a delloo ay doomu jàmbur.
Ndaw sos daa matul.
Daa matul.
Waaw, matul. Mère boobu muy wax noonu. Matul, parce que su matoon, xale bu am 16 ans ñëw accoucher, bu fekkee Yàlla kese moo tax ngay def. Ku am 16 ans majeur loo moo maanaam yoroo sa bopp.
Xamul lu bëri booy.
Jël ko nga ànd ak moom ba ci ay waajuram. Mais doonu ko demal téye xale yi.
Ah, 16 ans la amoon.
16 ans. À l'époque. nga téye xale yi ne ko demal indi say mbokk.
Te ñàkk Te ñàkkul ni kooku xëy na ëmb bi mu ko doon nëbb ay waajuram.
Moom noonu ba pare encore moom mère bi moo tudd xale yi.
Xale yi fu mu toll nii normalement war nañu am 16 ans jàpp.
Donc su ko maire bi Su fekkee waaw, suñu fekkee maire baa ngi ñuy dégg daal, nañu jege si daal pour que daal ñu jéem a toog waxtaan mu xale yaa ngi dund ak jàmm, ñu teg ko ci loxo.
ak Sadio.
Xëy na tamit maire bi miineel bu nga xam te ne dox na ci diggante ak xale yi, parce que yor xale yi ba ñu nekkee gone ba ñu amee 16 ans.
Ci info sax maire bi mi ngi wër kii nii. ci Information waaw.
Ah, mu ngi koy wër.
Mais loolu xawoon na yàgg nag.
Voilà, d'accord. Xam naa ni lundi xëy xalaas dina xumb lool, parce que am nañ ay éléments yu tàng yoo xam ne ni am na ci benn xale bu doon seet papaam.
Waaw.
Xam nga naan frère ah waaw, lundi tamit dinañ ci ñëwaat parce que papa ji ak xale bi wax nañu. Bu baax a baax, déggante nañu, waxtaan nañu da xale bu jigéen bi def na témoignage. Waaye ginnaaw chaque vendredi dañ lay tiital wala ñu daw loola. Élément bii.
Ba ay fu dëmm ak yooyu, man yooyu moom vraiment.
Ndaw si dafay liggéey, jël xale doomam bu jigéen dénk jànqam. Bi mu dénkee jànq bi daal dem ba génn sib sonné na ni jànq bi daa am lu muy def xale bu jigéen bi ci yëfi saay-saay. Xale bu jigéen bi, xale bébé bu jigéen.
Bébé, bébé, bébé.
Waaw, pas bébé bu ndaw a ndaw. Mais xale la daal.
Dëgër na quoi.
Xale bu dëgër la, mais am na lu ko jànq bi def. Bi yaay ji soupçonné loolu te mënul bañ a liggéey ak yooyu te jànq baa ngi fi.
Mu teg ay plan.
dàq ko Mu indi cousin am ci biir kër gi. Nee ma lu ko cousin bi def.
Lu ko cousin bi def.
Lu ko cousin bi def, nee ma lu cousin bi def, doo ma posé question.
Ban lu ko cousin bi def?
Mais di ma ko laaj.
Ban lu ko cousin bi def?
Lu cousin bi def?
Te du loolu ngay wax malal day mel ni Ligue des champions kay, lu ko cousin bi def.
Kon xaar ma paas lu ko
Cousin bi ci boppam. Xam nga Youssou Ndour nee na bukki yi dañoo bari, nekk cousin bi bukki la. Cousin bi daal ci biir kër gi la ñëw, xam nga dañ ko indi pour mu garder jànq bi. Mu koy xool ak xale bi.
Boole waale.
Waaye mu boole jànq bi, xale bi di teq.
Jànq be xale bi.
Ba boole.
Xale bi ñaata la am?
Déglu, déglu yaay xale bi.
Non.
Concernant ma fille, des remarques ci xale bi. Après ma laaj xale bi, comme que mi ngi jëm mag, mu commencé di ma expliquer. Bon, ma bëgg a def benn parenthèse foofu, dinaa ñëw ci xale bi li mu expliquer que ni lan moo waraloon xale bi mu am genre traumatisme bi. Dama amoon foofu liggéey bu baax, su ma la waxoon tey ban société la di nga ko xam, mais xam nga rek xale bi su ma xëyee di liggéey comme ñëpp rek, dangay bàyyi ak sa doom ak bon bi. Léegi ma bàyyi koog bon bi, chaque matin may dem, su ma demee bàyyi koog bon bi, su ma ñëwee xale bi jigéen la. Su ma wàccee, benn jour laa njëkk a def remarque parce que dama fëgg rek, bon bi maa ngi koy gis ci palanteer bi de, moom gisuma. Ma fëgg rek, mu may ubbi la gaawantu rek boot xale bi. Sama étonne, moo ubbi bunt bi, fekk maa ngi koy xool ci palanteer, fekk bootul xale, mais bu mu ubbi bunt bi dafa boot xale bi. Ma ne mais kii est-ce que du man lay wan kii? Mais am problème. Après bon bi moo xale bi donc ñoo doon des ci kër gi. Sama jëkkër day liggéey, man tamit dama doon liggéey, ñëpp a doon liggéey. Bon, xale bi dem ba commencé màgg, commencé bañ jànk bi, bëggatul gis jànk bi. Su ma voyagé, su ma ñëwee, dama naan tukki ci dëkk yëpp laay tukki. Su ma ñëwee, su ma xale bi daf may bëgg a expliquer, xam nga dafa nekkoon boobu xale, du ma mën a expliquer. Léegi bu mu màggee nii la ma mës a woo téléphone, mu ne ma: "Maman, indi ma sama wet, sa wet foofu." Ma ne ko: "Pourquoi?" Mu ma: "Jànk bi fii nii daf may sexal kii." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw, waaw, daf may def yu bon sama taat yi." Ok, ma obligé wax kenn sama mbokk ne ko demal ci kër ga, comme que sama jëkkër day liggéeyi, xale bi day liggéeyi, man tamit maa ngi fii fan yi mënuma ñëw ndax à cause du corona tout est bloqué. Léegi demal kër ga sama cousin bi. Ma ne ko boo demee nga xoolal ma xale bi ak bon bi, nga bàyyi ma xel. Ndekete maa ngi dugal sama bopp ci Xam nga la gueule du loup ni ko tubaab di waxee. Sama cousin ba ñëwati gën a defati lu gën a bon xale ba. Bon, ma bëgg a wax kon foofu noonu ci kaw Sénégal, bàyyi leen bon ñi ngeen di dénk seen doom yi di dem, surtout doom bu góor wala doom bu jigéen. Beneen bi, bu chaque jour rek li Ndoye Bane di wax, kër yaa ngi toj, bàyyi leen xale yi ngeen di wóolu ak seen bon wala seen maam wala seen yaay wala seen nijaay wala seen pap, dara wóoru ci. Xale bi instant bi ni dafay suivre ay ñëw na, fexe naa ba mu ñëw fekk nekk sama wet, wutal naa ko visa ba mu ñëw. Mais xale bi boo gisee fo yi muy fo ak elle est traumatisée parce que ñaari nit ja bon bi ak keneen moo ko doon def, xale bi dafa traumatisé. Bañ na ko buy seetaan télé sax ba gis ñaari nit yuy fonante sax day taf loxo yi ci bët bi tellement que xale bi dafa am traumatisme. Bon, cousin bi dem moom tamit ñëw nekk ak jànk bi, nekk ak jànk bi moom tamit. Des fois mu nekk ak xale bi ba benn bis xale bi boole ko, xale bi ne ma kii day nekk ak jànk bi, day tëjoog jànk bi fii. Waaw, man tamit defoon na ma nii sama taat. Mais ba ma xale bi waxee noonu ci laa ko détaché ci ñoom ñaar ñëpp daal, wut fu ma ko yóbbu. Après ma lijjanti visa, xale bi fekk si ma fii. Mais ba may wax ak fekk na boobu jànk ba boobu bàyyente na, bàyyee na liggéey ba, xale bi ñëw na. Mais après ci laa wax sama cousin bi, mu wan ma sax ay preuve ne ma gis nga xale boobu baax, jànk boobu baaxul, mi ngi nii, man ak moom nesoon nañoo nekk, mi ngi nii nangam ak sangam, wan ma ay photo yu bon yoo xam jànk baa ko ko def jox. Fekk boobu nag sama cousin bi rus na ba may wax loolu yëpp, fekk boobu rus na, yàq naa ko lu mel ni xeme, wax naa ko lu nekk, ne ko yow su ma nekkoon Sénégal dinañ dem justice, mais nekkuma Sénégal. Loolu mooy indi ëllëg ñuy taxawaalu, oyof sër, di joxe seen bopp partout, fekk ñi leen yàq ñi ngi ci société bi di dund, di dox ko wax. En plus dañoo war a xam leen ni malade yaa ngi ci biir nit ñi, ñoo xam dañoo feebar carrément, ñoo ngi ci biir nit ñi di lekkandoog ñoom, di naanandoog ñoom, di sañse, di dox ko, fekk ce sont des malades mentaux. Dangay gis yaay bu xëy sama classe gii ni bàyyi sa doom dem marché jaay, wala nga dem Dubaï, dem Maroc wuti bala yow temps boobu yow yaa ngi bàyyi ak sa doom. Koy bàyyi ak sa doom, kan ngay bàyyi ak sa doom, kan fay xale yi wutu xaalis dëgg la, femme battante dëgg la, mais nañuy bàyyi tuuti xel ci suñu doom yi. Parce que tout le temps damay conseil, dangay gis sama copine ne ma dama bëgg a dem Dubaï, dama dem, man la ah ko bàyyi sa doom, tellement que man tamit affaire bi dama traumatisme te mënuma ko expliquer. Waaw, ndax lii daal mooy indi ëllëg nit ki dem ba màgg di jaay boppam wala muy def lu dul noonu, nit ñi duñu comprendre lan moo ko teg. Boo toogee gën a déglu histoire bi, di nga gën a xam ne lii bari na ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi dund ak moom ne tekk ak moom.
Waaw, négligence.
Dégg nga Diagne.
Xale yi, xale bët warta teggiku ci moom. Moom magayam.
Dëgg la.
Xale bët warta teggiku ci moom. Waaye jiital xaalis ba bàyyee xale yi. Xale yi soo moytu suñu màggee dinañ la mere.
Dëgg la.
Waaw, ñu bari, xale yi bari ñi ngi dund jamono ji, li ñuy dal négligence la. Négligence.
Heureusement ba moom tel na ko comprendre.
Voilà. Xam naa ne lundi dinaa kii Aliou Ba may ñu lundi dañuy def briefing nit ñi ci lundi. Dafa am thème bu ñu doon jël fan semaine bi yëpp ci benn marabu mu nekkoon Wakaam bu ñu wax nan Badji.
Babacar Badji.
Babacar Badji arrêté nañ ko ba mi ngi jaabante.
La mu def?
Non, non, non. Femme bi nee na woon il a fait beaucoup de mal. Mais tey nag laa koy doog a reconnaître. Parce que gis naa ay photo ak ay témoignages.
Ay preuve.
Élément bi xaju fi de.
Na ma Yàlla déggal. Est-ce que xamuñu la naka ngay jëlee sa mandiw?
Gis nga lii. Gis nga Diagne lii.
Loolu lii c'est grave.
Lii lu ndaw la.
Gis nga Aliou Ba, bul dagg, dimbali ma rek Aliou Ba.
Teyel Teyel say image ak say
Procureur. Procureur.
Élément bi du fa xaj.
Procureur war nañu du woo ñun ñii.
Allahu akbar.
Ñu koy jox preuve yi nga xam ne moom la ñu yor ci xalaas, parce que y a des gens qui sont dans ce pays yu nekk di détruire askan wi.
Gis nga kii.
Di leen yàq, je pèse très bien mes mots.
Kii.
Di leen yàq te nit ñi xamuñu ko. Ba xool lii, photo yi ñu yor wala ak audio yi ñu yor, soo ko dégloo sa àdduna day yàqu.
Barki Yàlla.
Te ay nit ñooy nekk fii, suñu leen arrêté, ay nit taxaw di leen défendre. Pour que ñu ay kilifa pour ñu libérer leen.
Ay kilifa.
Du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoonaa. Injustice bi dëkk bi war nañ ko bàyyi. Affaire bi sama xol dafa metti waaye.
Non, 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 lii
Da ngay gis, xoolal lii ni mu metti, lii dafa graaw.
Mais Diagne ba
Jàpp ay doomu jàmbur di leen yàq comme ça, te suñu demee tribunal du fa am dara. C'est injuste.
Ah ban.
Non, non, ça me fait très mal, c'est la première fois lii dina ma
Sa waay, sa waay, ñu yemale affaire.